Lii leadership, lii leader mënu ko weesu. Ma ñëw ci Sëriñ Mamor Mbakke ibnu Sëriñ Modou Xaban. Leader bu mu mën a doon, na nga jël Sëriñ Mamor muy sa référence. Sëriñ Mamor Dendey mu bokk ci Baye Baara Sëy. Moom Sëriñ Mamor du sëriñam, waaye moo ko fekkeel boppam. Sëriñ Abdul Ahad dafa siyaar si woon Sëriñ Abdul Ahad moo ko yeneen ni seex. Sëriñ Abdul Ahad di woo seex si di leen berndeel. Seex bu jug yow kese yaay dem xéwlu ba ñëw wax say taalibe ni leen xaar leen ba taalibe yi xéwlu. Keroog bi mu wooloo Sëriñ Mamor Dendey ni ko Sëriñ Mamor jàll sil, dane ko Mbàkke man dong duma jàll si, ay taalibe laa àndal, te ñaq wi ma lay yët taalibe yee ko liggéey. Ñaq wi tax ma ñëw tey taalibe yee ko liggéey. Sëriñ Mamor keroog Sëriñ Abdul Ahad dane ko yaa am fulla te am ngor te am fit te mata àndal. Kon xaaral ñu jël booli yi tibbaate ko ba mat lim bi nga doon, nga ànd ak ñoom sukkandoo. Keroog dafa taxaw ba lim bépp mat, ba dongo yépp sukk, mu raxasu sukk ànd ak ñoom. Ni yéen a ko liggéey yëpp ma yët ko ku baax ngir Xaadimu Rasul. Kon lu ñuy séddale mag yéen a koy bokk tey ak ëllëg. Kooku référence la. Beneen bi ci des ci Serigne Mamor référence la. Serigne Mamor dajale nan addi yi dend addi yi dende yi war koo yóbbu lim bam doonoon daaw mu man nar a manqué ren. Serigne Mamor jaay këram ngir mottali addiyey dende yi ngir sagu dende yi ci kanamu Xaadimu Rasul. Keroog bi muy jaay kër ga, ka jënd kër ga mooy Alaaji Serigne Gueye. Alaaji Serigne Gueye moo jënd kër ga. Bi mu paree la tax mu jënd kër ga, daa xam ni lii la ci nar, mu jënd kër gi ngir lii bu jàllee mu delloowaat ko kër ga. Keroog daa jaay këram ngir mottali ko addiyey dende yi ji taalibe yi dajale, te li mu ren bi li mu daaw da ko nar a ëpp. Te liggéey si Ahmadou li mu daaw du mag bu ren, bu mag mooy fekk ji double ko ba tiim ko. Keroog sag boobee ñun ñëpp sagal nañu Serigne Mamor. Keroog la jaay kër googee.
Daa boole bañ ko yóbbu.
Maa ko bay kii ndeysaan, jërëjëf. Waaw, sant Sëñ Tuubaa rek, waaw, sant Sëñ Tuubaa rek, jërëjëf, bisimilah.
Ma ne da caa boole bañ ko yóbbu.
Nee na Serigne Mourou Khary nee na da caa boole. Sëñ Hamsa nee na da caa boole bañ ko yóbbu.
Lal bi mu doon tëdd fii ci kër gi.
Nee na lal bi mu doon tëdd moom Serigne Mamor fii ci kër gi.
Keroog dañ koo wekki.
Nee na keroog dañ koo wekki.
Ci ndësën la tëdd.
Ci ndësën la tëdd.
Ñu boole ko ci.
Ñu boole ko ci addi yi jën doon mottali ji.
Maa ngi teew.
Nee na keroog moom Sëñ Hamza mu ngi teew.
Sant rek.
Baye Fall sëñ Mamour Dende 10 nit ñoo gëm sëñ Mamour Dende fekk leen ko fi jox ko addi sëñ Mamour. Bisimilah Baye Fall. 10 nit rek, 10 nit rek jox ko addi sëñ Mamour.
Leadership, leader bu nuy war a dénk moomeelu askan wi, na nga xamee kon projet yi askan wi bu demee ba nar a tardé, sa jiba bopp waru koo fekke, say compte waru koo fekke. Serigne Mamor doy na ci seede. Kon projet yi askan wi jëmul ci poosu leader yi, waaye moomeelu askan wi mu ngi jëm ci moomeelu askan wi. Serigne Mamor mu joxe ci leçon bu am solo. Serigne Hamza, dégg nga lim ci wax léegi. Fit wa doylu ga wóolu baayam te mate ko, waaye toog toogaayu Cheikh Ahmadou uuf ñëpp. Serigne Mamor Ngom jàmbaar jii di Cheikh Ibrahima ci lay tëje. Xafidahu llah wa ayyada, yàlla na fi yàgg lool te wér, te saa borom sàmm te dëgëral. Képp koo xamante ni yaa ngi laaj baatu askan wi, ñoo ngi lay joxaat référence ci gaynde yi dende yi jii boof ci gott bii ngir sàmm gott bii mu jële ci ay baayam, doon na ko ci ay maamam, jële ko ci ay waajuram, jële ko ci ay magam, ngir sàmm gott bi ba benn njaay àll du fi loru, du fi lor moroomam. Waaye sàmm gott bi ba buñ ko dee jébbal see Ahmadu Ndumbe Xabaan, dara du manqué ci gott bi.
Muy sët boo xam ne zurriyatan la tayyiba la tujaddid, ndax sët bu nekk tayyiba mënut a nekk mujaddid. Day nekk zurriya tayyiba, day nekk sët bu defar boppam. Wiraasa ko jot mu donn ko. Sët bu defarul boppam du yàq liggéey yu mag. Mag ñi seenu liggéey ku defaroo ci jot. Moo tax bi Ibrahima dee naan ko sama sët yi, mun ko sët bu defaru. Qaala wa min zurriyati, dane ko qaala laa yanaalu haadiya zalimin. Sët bu nekk zalim doo yor ci sama ndono li du mu.